Génnu àddina Astou Sokhna dafa tooyal xolu sénégalais yépp, ñu bari barkeelu ca nag ci réseaux sociaux yi. Moom mi la tolloon ci 34 at, ma nga génne àddina ca l'hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga, gannaaw ba mu tollee diggante di yëg métit te kenn teewluwu ko. Borom këram Modou Mboup jébalu plainte ñeel négligence ak non assistance à personne en danger. Déglu nañu ko lu yàgg nag démb ci altine gi ca commissariat central bu Louga. Libération di ñu xamal ni bile moo di ñaareeli yoon bi borom këru ndaw si di dund xeetu ñaawteef yu ni mel ca l'hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga. Journal bi wëy naan atum 2019 Astou Sokhna dafa aussi noonu gune ga nag nekk prématuré, maanaam matul, ci 7 weer la juddu, benn semaine la dund, ñu ni leen génn na àddina ca pédiatrie. Modou Mboup di wax ni rek mësuñu leen xamal la xew. Direction wu l'hôpital ga nag teggi nañu tuuma ya. Aljuma ji di ñëw dañu dëgg ma luppa dox ñaxtu ca Louga ngir yoon def liggéeyam ci mbiru Astou Sokhna. Njiitu réew mi Macky Sall nag 2 fan la joxe ngir dépôt rapport bi ci rek taabalam ñeel génnu àddina Astou Sokhna. Ku ne ngi wëy di àddu nag ci kawteef googu xewee l'hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga. Njiitu réew mi nag la mu bëgg moo di l'enquête ba gaaw ci kawteef ga. Xeex baa ngay wëy nag te jébal nañu rek ci table préfet demande ba ngir amal dox ñaxtu ba.
Nabi Cargo GP, adduna yéen ñëpp dégg ngeen Nabi Cargo. Yéen ñii fii ci Sénégal, mooy jël seen bagage yóbbu ko États-Unis. Lépp lu ngeen bëgg yóbbu États-Unis ci diir bu gaaw, fépp nag ci biir États-Unis laa la wax de, noonu la Nabi Cargo taxawee. Te li mu lay yóbbul du am benn problème, da la koy yóbbul États-Unis ba ci état yi New York, Ohio, Atlanta, Californie. Waaw, li ko tàmbale 1 kilo ba 1 tonne, loo bëgg a yóbbu États-Unis, Nabi Cargo mi ngi taxaw. Te bu dee enveloppe, 10 dollars dong ngay fay. Te laaj ma lu gën a neex, sa bagage bu yegsee ci ngay soog a fay. Gaaw leen contacter gaaw wala www.nabicargo.com. Nabi Cargo GP dina indi tamit ay bagages ci réew yi nga xam ne moo ñu wër yépp: Gambie, Mali, Mauritanie wala boog Ghana. Ah, Nabi Cargo mooy yóbbu sa bagage yi fa nga ko bëggee ca États-Unis.